Xool ne dafa mel ne dafa ragal. Tapha Tine nag, bii mooy sa dernière chance. Waaw, bii mooy sa dernière chance bàyyi Prince Art. Moom nee na ku ko waxoon Pape Diouf dina bàyyi Prince Art, du ko gëm. Waaye Sidi booy Sidi dafa yor yëfu boppam te yaakaaruma ne dina signé ak Prince Art. Kon kii ku réussir Bercy, gisuma lu lay tere mën a demal sa bopp. Pape Diouf dafay dem, incha Allah. Pape Abdou Fall taxawal na combat Ama Baldé Tapha Tine. Wax dëgg, lii xibaar bu neex la, ndax ñëpp xam nañ ne lamb bi dafa nekk ci kàmb, dafa nekk ci saako yi. Tyson génnoon na fan yële di ko wax. Kon nag bu ñu gisee combat bi gën a mag ci combat ci ténor yi, maanaam ci mbër yu mag yi, ñu signé combat bu njëkk, Pape Abdou Fall dañ koy delloo njëkka. Waaye nag ku bëgg a dee weex. Ama Baldé defoon na année blanche, Tapha Tine def année blanche. Ama Baldé digg naa Pape Bécaye di ko wax, Pape Bécaye Mbaye fay nañ ko 70 millions ne ko kay bëreeg Siteu, mu bañ ndax daf ko xeeboon wala dafa bañoon bëreeg Siteu. Waaye bii paa xam naa ne 70 millions lañ ko fay. Waaw, ndax gisuma ñu fay leen lu ëpp 70 millions. Kon wa mbëri, il faut que ñu nangu wàcce seen loxo tuuti bëre, comme ni ko Pape Bécaye Mbaye waxee, nga bëre ñaari yoon ci année bi, ci at bi, 70 millions moo gën benn 100 millions. Waaw, kan mooy daan? Ama Baldé mooy daan wala Tapha Tine? Ah, Ama Baldé la ñuy jox favori. Ba pare Ama Baldé daan ko daan bu doy waar, daan bu yomb. Combat boobu Tapha Tine moo sut Ama Baldé fuuf, xeexul, deful dara. Ama Baldé moo fa xeex xeex yépp. Tapha Tine booy seet ñaari cokkaas, ñaari dóor la dóor Ama Baldé. Ba pare du mu taxawee noonu jub xocc, déedéet. Booy bëree koo xam ne yaa ko sut, da ngay sëgg comme moom, bul joxe sa tànk. Waaw, ba pare yow ni nga daane Bombardier noonu nga war a daane Ama Baldé. Mooy lan? Di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor, yóbbu ko ardo. Bu combat bi war a yem foofu, mu yem foofu. Mais Tapha Tine dañoo xool ne dafa mel ne dafa ragal. Tapha Tine nag, bii mooy sa dernière chance. Waaw, bii mooy sa dernière chance. Bu fekkee da ngaa bëgg a bëri Modou Lo, bëgg a bëri Balla Gaye, bëgg a bëri Bombardier, il faut nga daan xale bi, wala sax boo ko daanul nga wane tuuti jom. Ama Baldé nag nan la war a mën def pour daan? Sëgg comme ni mu defoon, di dóor, mais nag na moytu dóoru Tapha Tine, na bëre ndax moo dàq bëre Tapha Tine. En tout cas lii neex na, lii nouvelle bu baax la, lii vraiment, ndax nit ñi tiitoon nañu, xamuñu woon fan la làmb di jëm. Pape Abdou Fall, wax dëgg, ñu ngi koy delloo njëkkal, na ci ñëpp jàpp, même bu fekkee ne pay-per-view la, na ci ñëpp jàpp. Lii rek moo mën a su tax làmb dundaat. Ba jógee foofu, ñu wax ci Pape Diouf ak Prince Art, ñu wax ci Pape Diouf ak Ibou Ndour, ndax Pape Diouf dafa bàyyi Prince Art. Tey Observateur ma liir Ibou Ndour di wax ne ñoom bàyyi Pape Diouf daf leen bett. Kon ñoom bu ñu sañoon Pape Diouf du bàyyi Prince Art. Moom nee na ku ko waxoon Pape Diouf dina bàyyi Prince Art, du ko gëm. Moom nag nee na Pape Diouf li mu am Universal, maison de disque bu mag boobu gën a mag ci àdduna, nga xam ne moo signé Pape Diouf, loolu bokk na ci li tax Pape Diouf bàyyi Prince Art, ndax Prince Art amatul woon contrat ak Pape Diouf, contrat management rek la ñu amoon. Nee na Pape Diouf dafa ñëw fekk leen moom ak Ngone Ndour, mu wax leen ne léegi moom majeur na, maanaam màgg na, dafa bëgg demal boppam. Lii nag vraiment dañ ci delloo njukkal Pape Diouf. Wax dëgg, Pape Diouf dafa am fit. Ku am fit rek mooy def lii, ndax yow koo xam ne boo daan tëgg, Prince Art mooy jël, mooy fay lépp. Boo génnee CD, Prince Art mooy fay lépp. Boo génnee vidéo buy jar 2 millions, Prince Art moo ci def xaalisam. Après nag bu yëfi jeexee, ci la Prince Art di jël bénéfice am, di jël wàllam, ngeen séddoo li ci des. Loolu nag dafay metti ci Pape Diouf dëgg-dëgg, mais nañu waxante dëgg, Pape Diouf li mu daan am ci seen battre yi ka daan battre ak ay nitam, xëy na xaalisam foofu la daan gën a jógee. Kon nag du bàyyi kenn waxul ne dafa ŋaññi Prince Art, ndax ñëpp xam nañ ne Pape Diouf ak Youssou Ndour, Youssou Ndour vraiment grand frère am la. Pape Diouf daf ko respecté, Youssou Ndour respecté Pape Diouf. Mais lii dafay wane ne Pape Diouf guerrier la, Pape Diouf dafa am jom, Pape Diouf dafa am fit. Ñëpp xam nañ ne ci Bercy ba man laa xam ne Pape Diouf dafa am fit, ndax yow nga ànd ak Matar suba teel, Prince Art jàpp na ci tuuti rek, mais Bercy boobu Pape Diouf moo jël xaalisu boppam ànd ak Matar suba teel, ñu jël seen xaalis def ko ci, ñu jaay lu mat lu ëpp 10 000, presque 10 000 billets. Nit ñi bëri bëri nekk ci biti, mënuñu dugg.
Am ñu ñëwoon ci jéem a saboté, mais Yàlla suturaal ko ba mu génn ci. Kon kii ku réussir Bercy, gisuma lu lay tere mën a demal sa bopp. Pape Diouf dafay dem incha Allah, ndax fi mu nekk dafa am challenge bu mu jël ne affaire bi dootul mbalax rek. Ñoom Ibou Ndour ak Modou Ndour xam nañ ne ñàkk nañu artiste bu mag, ñoom xam nañ loolu, ndax Pape Diouf du Momo Dieng moo koy remplacer, Pape Diouf du Titi moo koy remplacer. Titi diva la, waaye expérience bi Pape Diouf am 15 ans yi, fu ne mu tëgg fa, ñoom wax nañ ko, nee nañ fu ne yow ànd nañ fa ak Pape Diouf. Waaw, kon nag remplacer Pape Diouf du yomb. Xëy na bu ñu amoon ku mel ne Sidi Diop dina tane, waaye Sidi booy Sidi dafa yor yëfu boppam te yaakaaruma ne dina signé ak Prince Art. Pape Diouf gis nañ ko Fort Boyard. Waaw, Pape Diouf signé na ak Universal Fort Boyard, defe naa waa Universal ñoo ko yóbbu foofu.
À partir de maintenant, vous avez votre destin entre les mains. Ok.
Kon kii ku réussir Bercy, gisuma lu lay tere mën a demal sa bopp. Pape Diouf dafay dem incha Allah,